Doomu aadama sañ na nelaw guddi ndax noflaay, waaye ñaan na Yàlla yeewu jëm ci li ko war. Dañu wax ni nag fi nit yeewoo la mu jëkk xalaat rek looloo ko yitteel. Jeex na. Xam nga ni bu nit ñi àggul ci Yàlla ba léegi duñu xalaat mukk ni nit lañu bu ñu xëyee. Waaw, xam nga fonctionnaire bi xëy lu muy jëkk a xalaat? Bureau ba, otoom, essence ba ci jëm, chauffeur am, bëggul gouverneur jéppi ko, bu naajee jaaxle, boobu conscience a nekk ci moom, moo tax du àgg ci Yàlla. Xam nga sëriñ bi bu xëyee lu muy jëkk a xalaat? Ah, xam nga sëriñ bi bu xëyee lu muy jëkk a xalaat? Mbubb ma muy sol génn recevoir taalibe bi, bu ca àddiya amee baax na, waaye du xalaat ni nit la, te am na lu war ci nit. Borom bitig bi bu xëyee la muy jëkk a wax jabaram: jox ma gaaw café gi, dama bëgg a teel tijj ndax ma am ay client. Xalaat na ni commerçant la, waaye xalaatul ni nit la. Ñi tardé ñëpp foofu la ñu tardé, parce que loo amul conscience am Yàlla du la ca fekk. Te ku ne di nga am conscience ci sa métier, waaye doo am conscience ci ni nit nga, nit nga, waaw, nit nga. Ah, te nit ëpp doole fonctionnaire, nit ëpp doole sëriñ, nit ëpp doole commerçant. Ni nit nga moom ngay jëkk a xalaat. Waaw, mbaa naa jógul? Déedéet, wax nga sa yitte. Waaw, oto bi nag te muy bëccëg bi Yàlla moom, te bu oto warul bëccëg du dem. Doo ko xalaat, parce que pour yow du waruwaay, pour yow bëccëg bi du waruwaay, te bëccëg bi waruwaay la. Waaw, loolu bëccëg bi waruwaay la. Waaw, ba tax na bala ngaa xalaat tiitar, xalaatal li nga doon ba noppi, dana la tax a jegeñ sa borom.